Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen daw abonné sunu compte Instagram Sen Production ngir ngeen mën a am ay information ci histoire yi war a ñëw, incha Allah. Kon nag ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci histoire Zulxarnayni. Bi nga xamee ne nag moom Zulxarnayni jël na décision ngir jàmmarloog ñaari xeet yu mën a yàq yooyu, muy Yaajooj ak Maajooj. Noonu Zulxarnayni nag taxawal plan am ngir mën a jàmmarloog jëm yooyu. Noonu la Zulxarnayni diisoo ak ñi nga xam ne ñooy kàngam ci ay armeem. Noonu itam la ñu waajalee ngir lijjanti mbirum ñaar ñooñu, ñaari xeet yooyu nga xam ne dañoo bari lool te nekk ay yàqkat yu mën a yàq, comme niñ leen ko waxee woon ci histoire bi passé. Noonu nag Zulxarnayni bi mu diisoo kàngam yépp ba kàngam yi déggoo ci, ñu xool naka la ñuy def ngir mën a wut solution ci ñaari xeet yooyu. Ci noonu nag la Zulxarnayni waxtaan ak waa dëkk boobu, sàkku ci ñoom ak seeni kilifa ne leen: léegi da ngeen may andi lépp lu ngeen am ci weñ, lépp loo xam ne weñ la, moo xam aluminium la wala or la wala xaalis la, ba ci seen kër yi ngeen dëkkee la fay weñ yépp, na ngeen ko wekki ngeen andil ma ko. Noonu nag ñu def benn campagne bu mag boo xam ne fépp fu waaye mën a nekk boo xam ne am na weñ, weñu fer wala weñu përëm wala weñu or ak weñ bu mënti doon, ku ne la nga ca am, mu tuuti mu bari, dajale nga lépp andil ko Zulxarnayni. Noonu nag ci màggaay sunu borom ak kàttanam ci la mayee Zulxarnayni mu xam solution bi nga xam ne moom la war a def ngir mën a saafara jëmm yooyu ba nga xam ne duñ mën a ñëwaat ci dëkk boobu di yàqal nit ñi. Noonu nag Zulxarnayni digal ñi nga xam ne ñoom ñooy soldaar yi ñu gas kàmb bu xóot ci diggante ñaari doj yi, diggante ñaari doj yi nga xam ne fa la yàqkat yooyu doon jaar, ndax yàqkat yooyu mënuñoo ronu doj yooyu, ndax doj yooyu dañoo rëy lool. Noonu nag ñu daal di gas diggante bi, dafa pax mu mag a mag boo xam ne pax mu xóotu xóot la comme teen. Noonu Zulxarnayni nag daal di dajale li nga xam ne moom mooy weñ yi ak fer yi ak or yeeg yépp, mu dugal ko ci ay mbanay cin yu mag a mag mag, ñu daal di koy togg togg gu baree baree bare bare. Biñ ko toggee ay togg mbana, togg mu nekk saaru biteex boo xam ne dafa bari lool, ñu togg ci lu baree baree bare. Noonu nag la soldaar yi di jàppoo di ko sotti ci kàmb gi ak diggante ñaari doj yi ba fatt ko, mu nekk fatt-fatt bu mag. Fatt-fatt boobu nag bi nga xamee ne mat na, sunu borom def ci ngelaw ak sedd loo xam ne bi mu ñëwee fatt-fatt bi dafa daal di wow koŋ, maanaam dafa nekk baaraas boo xam ne doxal na ko seen diggante ak ñaari xeet yooyu, muy baaraas boo xam ne baaraas bu jéggi dayoo, nga xam ne lu jëmm am am kàttan doo fa mën a jaar. Waaye loolu yépp nag nga xam ne Zulxarnayni def na ko ba fatt bën bën bi nga xam ne diggante bi nga xam ne fa la xeet yooyu daan jaare di dugg ci dëkk bi di lor nit ñi. Bi Zulxarnayni fattee foofu ak togg boobu nga xam ne togg na ko weñ yi ak feer yi ba sotti ko foofu ba fatt ko, loolu dafa ànd ak coobare sunu borom. Sunu borom moo nam xeet yooyu duñu ñëwati ci kaw suuf di yàq, ndax ñëpp dëppoo nañ ci, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne xeet yooyu su fekkonte ne Zulxarnayni fattul woon bën bën yooyu, danañu wéy di yàq ci kaw suuf, ko amaana ñun sax dootuñu nekk ci kaw suuf, ndax lépp lu ne ci kaw suuf danañ ko yàq. Waaye sunu borom moo namm ñu bañ a ñëwagum léegi, ñu nekk ñoo xam ne dañuy des ci seen nekkin woowu nga xam ne ñu ngi ci biir suuf si fi leen Zulxarnayni dugaloon, nga xam ne du ñu mën a jàll diggante bu baaraas boobu nga xam ne Zulxarnayni doxal na ko seen diggante ak doomu aadama yi ba mënuñoo jàll. Suñu borom nam ñu des foofu, moo tax mu dogal mu jaaree ci loxo yi Zulxarnayni, jàmbaar ju mag jooju. Noonu nag la Zulxarnayni trouver solution ba daal di fatt foofu. Bi mu fattee bën bën boobu nag, waa dëkk bi yépp daal di nekk ci mbégte ak kontaante ak naataange, daal di kontaan lool. Zulxarnayni nag am ndam lu rëy ci kanamu kàccoor yooyu. Noonu nag la Zulxarnayni amee ndam ci ginnaaw coobare suñu borom ak itam ndogalam, la Zulxarnayni amee solution ba tàqale ñaari xeet yooyu ak mbindeef yi. Doomu aadama yépp kontaan nag, nekkoon na mbégte ak feet bu mag ci kaw nit ñi, muy taw, nit ñi am mbégte ak kontaan, boole ko xol bi sedd. Ñépp nag nangul Zulxarnayni, gëm ko, gën a dolli li nga xam ne nag mooy ab wooteem, gën a dëggal li nga xam ne mooy ab wooteem, ndax moom Zulxarnayni kat ku ànd ak Yàlla la, aji dëggal la, waaye nekkul koo xam ne itam ku waru la. Noonu nag la Zulxarnayni amee ndam. Ginnaaw bi Zulxarnayni amaat na yeneen xare yu mu def, waaye xare bi digganteem ak Yaajooja ak Maajooja, nga xam ne du xeex, du jàkkaarloo, waaye ay pexe la def ba dugal leen foo xam ne duñu mën a génn.
Xare boobu bokk na ci xare yu mujj, waaye ginnaaw bi defaat na yeneen xare ba ni mu génnee àdduna moom Zul Xarnayni. Xëy na li des ci histoire am danañ ko andiwaat ci yeneen jamono, ci yeneen nettali, waaye nag diggante Zul Xarnayni ak Yaajooj wa Maajooj foofu la yem. Mission Zul Xarnayni itam foofu lañ ci yemandi. Moom jàmbaar jooju di Zul Xarnayni radiyallahu anhu, yal na Yàlla dolli ko gërëm, dolli ko yërëm. Noonu nag la ñuy wéyalee histoire bi ci jëmm yooyu nga xam ne mooy Yaajooj ak Maajooj, mooy ñaari xeet yooyu nga xam ne ñu yéeme lañ. Ñan ñooy Yaajooj ak Maajooj? Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala tudd na leen ci Alxuraan ci sortu Kahfi, ñoom ñaari xeet yooyu muy Yaajooj ak Maajooj. Noonu itam aaya boobu itam ci la Yàlla tuddee jëmm ju màgg jooju nga xam ne mooy Zul Xarnayni, ndax sunu Borom moo ngi wax ci Alxuraan ci sortu Kahfi aaya 93: bismillahi rahmaani rahim, xatta iza balaxa bayna zaddayni wajada min dunihima xawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan. Sadaqa Allahu alazim. Ba tey ci suratu Kahfi aaya 94: bismillahi rahmaani rahim, qaalu yaa saa xarnayn inna yaajooja wa maajooja mufsiduuna fi l ardi fa hal najcalu laka xarajan ala an tajcala baynana wa baynahum zadda. Sadaqa Allahu alazim. Ba tey ci suuratu Kahfi aaya 95: bismillahi rahmaani rahim, qaala ma makaniya fiihi rabbi xayru fa aynuuni bi quwwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Sadaqa Allahu alazim. Ba tey ci suuratu Kahfi aaya 96: bismillahi rahmaani rahim, atooni zuburul xadiid xatta iza sawa bayna sadafayni qaala anfuxu xatta iza jacalahu naaran qaala atooni ufriq alayhi qitra. Sadaqa Allahu alazim. Noonu la aaya yi continuer ba ci suuratu Anbiyaa yi aaya 96, sunu Borom ma nga fay wax naan: bismillahi rahmaani rahim, xatta isa futixat yaa joojo wa maa joojo wa hum min kulli xadabin yansiluun. Sadaqa Allahu alazim. Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro, rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mas naa génn di jooy jooy métti, ànd ak jaaxle lool ak naqari xol. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy jooy jooy métti, soxnaam si di soxna Aïcha daal di koy laaj. Bi mu ko laajee ne ko: "Ana lan ngay jooy, yow yonent bu màgg bi, yow sang bu màgg bi?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko: "Alkande ñeel na arab yi, alkande ñeel na xeetu yi, ndax mbugal mu métti bu may gis muy ñëw ci misaalum yaa jooj ak wamaa jooj." Noonu soxna Aysa daal di ne ko: "Waaw, naka lañ ñuy mën a mbugalee mbugal yu métti yooyu te fekk nit ñu baax ñaa ngi ci dëkk bi, maanaam àddina bi ba léegi dese na ay nit ñu baax?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ahankay, su demee ba nga xamee ne mbon gi daj na àdduna kàpp, mbon geeg ñaawteef yeeg jëf yu ñaaw yi yépp daj na àdduna bi kàpp, nga xam ne foo dugg mbona nga fa, su boobaa nag soxlaatul ñuy xaar ñu baax ñi ak nit ñu baax ñi. Boobaa dootuñu xaar loolu. Su boobaa nag jëmm yooyu mën nañoo génn." Noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nettali xisab yaa jooju wa maa jooju. Lu bari ci boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni mu ko nettalee ci seenu ñëw ci mujjug jamono, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ñoom naka la ñuy ñëwee ci mujjug jamono. Waaye ndekete mbon gi li muy gën a tasaaroo ñuy gën a nekk ci danger, mbon gi lu muy gën a yaatu ñuy gën a nekk ci danger. Ndekete daal li nit ñi di mën a wax lu ñaaw di ko jëf ni mu leen yombee, nii la àdduna di bëgg a jeexee. Ndax nag ñaar ñooñu, ñaari xeet yooyu, ko xamoon saa boo jullee ngay muslu ci ñoom, te sikkuwul lu wóor la, lu leer ne ñaar ñooñu danañ ñëw mujjug jamono. Te misaalu jamono yi nga xam ne ci lañ war a ñëw, boo xoolee ak sunu jamono bi da ci yem kott. Dafa mel ni sunu jamono bi daal moo taxoon ñu waxoon ne ñaar ñooñu danañ ñëw.
Ñaar ñooñu di Yaajooj ak Maajooj dinañ ñëw ci mujjug jamono, ci fi sunu jamono toll. Ana naka la ñuy ñëwee? Wax nañ ne ñaari xeet yooyu, bi nga xamee ne moom Zul Xarnayni maanaam dugal na leen ci fatt googu mu leen fattoon ci bën bën boobu, miir boobu mu doxalee seen diggante ak doomu aadama yi, ñoom taxul ñu tàyyi benn yoon. Ba leen fa Zul Xarnayni dugalee ba jonn Yàlla tey jii, nga xam ne Yàlla namagul ñu génn, moom ci coobareem moom Yàlla moo bëgg ñu des foofu ndax bañ a yàq kaw suuf. Wax nañ ni ñoom bañ leen fa dugalee ba léegi, jamono bu nekk dañuy ñëw di yett bën bën bi, maanaam di gas di gas di gas bën bën bi ngir mën a génn, mën a ñëw ci kaw nit ñi, attaquer leen, mën a àggale seen mission. Waaye saa boo xamee ni bënn nañ bënn nañ ba am lu tolloog tuuti bën bën, ndax ñooñu nag bu ñu fàtte ne ay doomu aadama lañ, moo tax dañuy sonn. Ñaari xeet yooyu, ñun li ñuy yëg ci coono yépp ñoom dañ koy yëg. Dañoo am ak wuute ak ñun, waaye ñoom ay doomu aadama lañ, dañuy sonn. Bu ñu bënnee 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 ba guddi jot nag, dañuy sonn. Bu ko defee dañuy daal di dellu ci seen makkaan yi. Dañuy wax ne nañu bàyyi bu subaa, bu ñu xëyee ñu ñëwaat àggali bën bën bi. Waaye suñu waxee loolu duñ ci teg incha Allah, ndax ñàkk giñ ci ñàkk teg incha Allah moo tax bu ñu ñëwaatee dañuy fekkaat bën bën boobu daal di fatt. Bu ñu xëyee dañuy yettaat di yett di yett ba génne bën bën boobu. Bu ñu génnee bën bën boobu, suñu demaatee waxuñu incha Allah, bën bën boobu day daal di fattaat. Noonu lañ koy jàppoo. Waaye nag wax nañ ne bis bi nga xamee ne ci la suñu borom namm nag ñuy ñëw ci kaw suuf, muy mujjug jamono ci suñu jamono bii, su boobaa ñoom ñaari xel yooyu bu ñu ñëwee di bënn, bu ñu bënnee bënnee ba pare rek, kenn ci ñoom bu ñu waxee ne dañuy dem ba suba ñu ñëwaat, kenn ci ñoom day wax ne incha Allah. Nga xam ne bu ñu xëyaatee, bu ñu ñëwee rek dañuy àggali bën bën bi, daal di mën a am accès duggaat ci kaw suuf nag. Duggaat ci kaw suuf ginnaaw bi nga xamee ne ay siècle siècle Zul Xarnayni maanaam doxalee woon na ab miir seen diggante ak ñun. Boobaa nag ñaari jëmm yooyu nag dañuy daal di mottali seen bën bën bi, mën a génn nag am accès ci kaw suuf. Kon ndekete wax incha Allah lu am solo la. Ba tax na waxuma la sax di wax ak nit, waaye sooy bind rek dara, wax loo xam ne lu war a am la, dañ caa war a teg incha Allah. Ndax defe naa ñi suivre di ñu bàyyi xel dinañ seetlu ne ñun bu ñu defee ne vidéo sàngam dana dugg, dañ cay teg incha Allah. Ndax am na benn xissa boo xam ne dañuy bañ a guddal histoire bi, doxoon na ci diggante yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay tuttànk yu ñëwoon di ko laaj am mbir. Am na lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne xale yooyu bi ñëwee di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liñ ko doon laaj mooy histoire asaabul kahfi ngir mu nettali leen ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen joxoon rendez-vous ne leen dem leen ba suba ngeen ñëw ma nettali leen ko ci heure bii. Waaye nag tegu ci incha Allah, dafa fàttee wax incha Allah. Yàlla nattu ko nag, histoire boobu daal di génn ci xelam. Bi xale yi ñëwee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamut lan la leen war a wax. Bi mu demee ba suñu borom yedd ko nag ci incha Allah googu mu war a wax, mu xam ne nag dafa waroon a wax incha Allah, ci la suñu borom wàccee aaya suratul kahfi. Kon ndekete wax boole ci incha Allah lu ama am solo la. Noonu nag ñaari jëmm yooyu bi nga xamee ne sunu borom tabaaraka wa taala dogal nañu war a ñëw jamono, nii la mbir di tëddee. Ndax wax nañ ne ñaari jëmm yooyu di Yaajooj ak Maajooju, bu ñuy ñëw jamono dina fekk Seydina Isa alayhi salaam ñëw ci kaw suuf. Ndax Seydina Isa ku ne xam na ne dañuy bañ a guddal, waaye nekkul koo xam ne ku faatu la, maanaam ku Yàlla yóbbu woon ngir làq ko la ci kaw. Kon Yàlla wax na ne faatu faw mu am, comme Seydina Isa dina ñëwaat ci kaw suuf ba génn àdduna. Waaye moom Seydina Isa alayhi salaam sunu jamono bi ci lay ñëwaat ci kaw suuf. Ndax ñëw na wala ñëwul, loolu yépp dinañ ci def histoire ci histoire Seydina Isa, ak itam buy ñëw fan lay wàcc ak ñan la fiy fekk. Moom Seydina Isa dina ñëw ci mujjug jamono, ci jamono biñ toll nii muy jamono bu yàqu bi. Moom Seydina Isa su ñëwee, wax nañ fa muy jugee ak fa nga xam ne fa lay nekk muy Makka, ak itam ki nga xam ne moom Seydina Isa dana ko rey, dana rey Seydina Isa ci boppam moo koy rey, muy Masiihu Dajjaal. Dajjaal mooy kan? Moom itam danañ ci def histoire incha Allah. Waaye nag balaa Seydina Isa di ñëw, dina am ku koy jiitu ku ñuy wax Mahdi mi nga xam ne waroon naa ñëw. Moom itam Mahdi dinañ ci def histoire incha Allah, leeral mooy kan ak lan moo tax muy ñëw. Mahdi boobu nag su ñëwee fekk mu jiitu na fi Seydina Isa doon doxal dëgg ak di génne yàq-yàq yi fi nekk. Moom Mahdi bu Seydina Isa ñëwee da koy jébbal leng yi topp ci ginnaawam. Seydina Isa nag nekk ki nga xam ne mooy jiite jullit yi ci kaw suuf, nekk ki nga xam ne mooy jiite moo mu waxi diine yi ci kaw suuf, ñi nga xam ne dañuy kennal Yàlla, ñi nga xam ne itam ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala.
Noonu tam la Seydina Isa di ñëwee ci mujjug jamono. Seydina Isa alayhi salaam dina ñëw ab diir. Bu ñëwee, ki nga xam ne mooy Masi Dajjal dañ koy daal di rey. Masi Dajjal nag bu deewee, àdduna bi dina neex ab diir, diir bu gàtt rek. Yàlla sunu borom nag namm ñaari jëmm yooyu daal di ñëw, nga xam ne bu ñu bënnee ba kenn wax incha Allah, ci la ñaari jëmm yooyu di ñëw. Seenu ñëw dana doy waar lool, ndax day tàmbalee ci li nga xam ne mooy bekkoor. Bekkoor bu mag mooy am ci kaw suuf, àdduna bi yépp yëgandoo ko, yëgandoo ko, mu daj kàpp àdduna bi yépp. Ndax xeet yooyu di Yaajuuj wa Maajuuj, wax nañ ne ñett ñi njëkk a génn danañ naan dex yu bari ci àdduna bi, danañ naan itam bërëb yu bari yi nga xam ne fa la ndoxum forage yi doon génnee. Waaye ñeneen ñi bu ñu génnee topp seen ginnaaw, duñ fi fekk sax ndox, ndax ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xiifal, maral leen, ñu nekk jëmm yu mën a lekk, mën a naan, comme ni ñu ko waxee woon ci histoire bu njëkk bi. Bu ñu ñëwee, lépp lu ñu fekk lekk ci kaw suuf danañ ko lekk. Nga xam ne doomu aadama yi seen fitna bu njëkk mooy dootuñu amati lu ñu lekk ak lu ñuy naan. Noonu nag la ñuy ronu miir yi ak tabax yi ak immeuble yu kawe yi, étage yi, di ko daaneel benn par benn. Noonu la ñuy daggee li nga xam ne moom mooy antenne yi ak jokkookaay yi nga xam ne ñooy jokkoo ak satellite yi. Noonu la àdduna bi mel ni lu soppeeku ci lëndëm ak ci ñàkk am ak jokkoo gi nga xam ne nit ñaa ngi koy jokkale. Noonu tiitaange ak fitna fees àdduna bi daj kàpp. Jëmm yooyu, bomb mënul leen dara, safara mënul leen dara, ay hélicoptère ak avion mënul leen dara, ndax la ngay gën a bombal ji ñuy gën a bari, ndax dañuy xeet boo xam ne bu ñu génnee dañuy multiplier wu di bari, di bari lool, daj àdduna bi kàpp. Su boobaa doomu aadama yi danañ nekk ci fitna ak jaaxle lool. Boobaa jumtukaay xarale bi dootul amati njëriñ, ndax satellite bi doxatul. Su boobaa itam information yi am ci dëkk ak dëkk dana wàññeeku, oto dootul dem, oto dootul dikk. Boobaa nag pexe mi nga xam ne moom rek la doomu aadama yi am mooy daw làqatu. Ndax fa ngay làqatu danañ fa agsi wala duñ fa agsi, mooy boo xamee ne def nañ seen métit ak seeni pexe ak métital ak jëf ju ñaaw ci kaw suuf ba yàq lépp lu ne ci kaw suuf, maanaam doomu aadama yépp ñu faagagal leen, di rey nit ñi comme ni nga xamee ne noonu la xale yi di reyee picc, maanaam di kuttu bopp nit ñi. Li ñuy tuuti tuuti tuuti, noonu la Yàlla def lay kattan goo xam ne noo mën a toll, bu ñu la fàddee da ngay daanu, ñu yéeg sa kaw kuttu sa bopp, wala ñu rey la reyin bu ñaaw. Ñu yor ñoom ay yet, ñu yor ay weñ, te bépp aadama bu ñu fekk ci kaw suuf dañ koy jël jëfandikoo ko ngir mën a yàq kaw suuf. Nga xam ne suuf gi day mel ni lu ràpp, lu yàqu-yàqu, deret ji ak yuux yi ak fitna gi di walwal, kenn du am wàllu. Ba nit ñu bari dañuy jàpp ne àdduna bi day tukki, nit ñu bari itam dañuy jàpp ne dañoo nekk ci bis penc, fekk te ne ñaari jëmm yu kàccoor yooyu ñoo ñëw ci kaw suuf. Waaye boroom xam-xam yi yu bari wax nañ ne Makka ak Madina, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mën na koo aar. Waaye Seydina Isa, lu bari ci boroom xam-xam yi wax nañ ne su boobaa moom Seydina Isa ak Mahdi yi ak jullit yu baax yi nekkoon ci kaw suuf ak nit ñu baax ñu ci bari dañuy nekk benn jotaay bu mag, maanaam Yàlla daf leen di boole ci jotaay, ñu daw dem Égypte ci benn montagne bu mag, am ñu ne benn tabax bu mag boo xam ne dañ fay làqatu, nga xam ne Yàlla day def kiiraay ci bërëb boobu ba kenn du fa mën a ñëw. Waaye Égypte googu dese naa wér, ndax lu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ne du doon Égypte. Bërëb la ci bërëb yu tedd yi, bërëb la ci bërëb yu màgg yi ne ci kaw suuf. Waaye am na ay chiffres yoo xam ne génn nañ ko ci bërëb boobu nga xam ne fële jullit yu baax yi, muwahhidina yi di làqatu. Ndax bërëb boobu wax nañ ne deel ak faa ak taa ak baa ak waa ak miim, boo leen boolee benn ci chiffre yooyu dina nekk ci turu dëkk boobu. Maanaam turu dëkk boobu dina am chiffre yi nga xam ne moom laa tudd sànq. Waaye ndax ban dëkk lay doon ci dëkk yi? Ndax ci dëkk yu màgg yi lay doon? Ndax Israël lay doon? Ndax Sénégal fii lay doon, Touba wala Tivaouane? Ndax ci dëkk yu màgg yi lay doon, dëkk yu sell yi? Wallaahu ahlam, Yàlla moo xam. Waaye lu mën a am dina am ci dëkk yoo xam ne fa la Seydina Isa ak jullit yu baax yi, muwahhidiina yépp daw di làqatu. Te bu ñu fa làqatoo, Yàlla dana leen musal ci kàccoor yooyu. Bu ñu fa làqatoo, danañ julli, danañ tudd Yàlla, danañ màggal sunu borom. Jëmm yu bon yooyu des di yàq kaw suuf ba suuf ki daj kàpp. Boo xamee ne nag yàq nañ suuf gi ba dajal, ba nga xam ne kaw suuf yàqu na, ñu daal di ciblé wu nag kontaan, mel ni li ñu yàgg bëgg ay siècle siècle, Yàlla defal na leen ko, mooy yàq nañ kaw suuf ba kaw suuf daj kàpp. Jamono yooyu nag Seydina Isa ak Mahdi yi ak jëmm yu baax yi ak jullit yu baax yi nekk ay mbooloo làqatu ci bërëb boobu. Noonu la ñaari xeet yooyu nag daal di naagu lool, muy Yaajooj ak Maajooj.
Bu ñu naagoo nag di cëppi cëppi, nekk mbooloo ci kaw suuf, daal di kontaan ci yàq gi ñuy yàq kaw suuf. Léegi nag pere nag ngir occuper kaw suuf. Bu ñu waxee nag seen biir daal dina léegi yàq nañ kaw suuf ba kaw suuf daj na kàpp, fenn desatul. Léegi nag nañu yàq kaw asamaan ba asamaan dootul des fenn. Maanaam nañu rey ñi ci kaw asamaan. Comme rey nañ ñi ci kaw suuf ba kaw suuf jeex, nañu rey ñi ci kaw asamaan. Noonu la ñuy waajalaatee seen arme, defar ay, jël ay bant, defar ci ay fett yu baree bari bari, ñu daal di tiim asamaan si, maanaam siggi xool asamaan si di fett. Wax nañ ne bu ñu fettee, Yàlla da leen di jay, nga xam ne seen fett yi day dem ci kaw asamaan si. Fett bu dem bu dellusee day takk deret, deret jooju di sotteeku ba nga xam ne kaw suuf dafa fees dell ak deret. Noonu nag bi nga xamee ne deret ji bari na ci kaw suuf ba ñi nga xam ne ñooy ñu muwaaxidina yi di jullit yu baax yi, deret jaa ngi agsi ci seen bërëb bi ñu nekk, ñoom ñëpp nañu daal di tiit, daal di jaaxle. Noonu Seydina Isa alayhi salaam daal di na génn taxaw ci kaw montagne bu mag wala ci kaw étage bu mag, daal di tàllal loxo sunu Borom tabaaraka wa taala, daal di koy ñaan ni ko xettali sa jaam yi ci kaw suuf ci yàqkat yi. Seydina Isa bu ñaanee sunu Borom ngir mu xettali leen ci yàqkat yi nga xam ne kenn mënu leen a rey, ndax doomu aadama yi jàmmaarlu nañ ñoom ba sonn, waaye mënuñ ci ñoom dara, ba ñoom ñoo tëral doomu aadama yépp rey leen, ba mu des jullit yi ak ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi ak ñi gëm Yàlla. Noonu Seydina Isa bu ñaanee sunu Borom nag ngir mu xettalil ko ci jëmm yooyu, noonu la sunu Borom ci màggaayam du yebal malaaka, du yebal dara, waaye ay sax yu ndaw lay yebal yoo xam ne dañuy mel ni saaru kuttu, mooy sax yooyu nga xam ne dañuy nekk ci mala yi, ci animaux yi, ñooy génn ci kaw suuf, commencé bari, commencé génn ci biir suuf. Ñoom nag ñu commencé tiit, ñoom jëmm yooyu nga xam ne ñooy yàqkat yooyu di Yaajooj wa Maajooj, ñu commencé nag tiit. Noonu la sax yi di yégee seen kaw, di dugg seen biir yaram yi, di màtt lu ko tàmbalee seen doq yi ba seen biir xol yi, maanaam di lekk seen diggante boobu, lekkin wu gaaw nag. Noonu nag la jëmm yooyu di yuuxaate ñoom, ñuy yuuxu ay yuuxu yu tara tar, ñoom itam nekk ci fitna ak jaaxle, daj lu gën a metti li doomu aadama yi doon daj. Noonu nag la xeet boobu di Yaajooj ak Maajooj daal di faatu, ñoom ñépp ñu daal di tëdd, àdduna bi ne selaw, bur yi amatul. Noonu nag la Seydina Isa ak ñi mu àndal di xamee ne nag jëmm yooyu faatu nañ. Seydina Isa dina digal ki nga xam ne kenn ci doomu aadama yi nga xam ne ñooy jullit yi, ne ko génnal nga wàcc dox lu sori, nga xool ba xam jëmm yooyu faatu nañ. Kooku itam dana tiit lool suy dem, waaye du mën a moy ndigalu Isa. Day dem rek, su dee baax na, su dundee it baax na, waaye ndigalu Isa dina ko jëfe. Noonu nag lay demee ba gis nag ne jëmm yooyu faatu nañ. Bu ñëwee wax ko Seydina Isa, jullit yi itam am jaaxle, naka la ñu mën a dundee ci kaw suuf ak jëmm yooyu? Su boobaa wax nañ ni ñooñu dañuy dem ba commencé di xeeñ, mooy Yaajooj ak Maajooj, xeet yooyu dañuy dem ba commencé di nëb di xeeñ. Seydina Isa daal di tàllal loxo sunu Borom, ñaan sunu Borom mu xettali ko ci xeet yooyu ñu jógee fi. Noonu nag la sunu Borom tabaaraka wa taala daal di yebal ay picc yoo xam ne safara la ñuy jógee, ay picc yu gaaw. Bu ñu ñëwee dañuy cof jëmm yooyu, seen gémmiñ lañ leen di cofee, di cof ñi nga xam ne ñooy néewi Yaajooj ak Maajooj yooyu, di leen sànni biir safara ba ñu jeex tàkk. Bi Seydina Isa ànd ak mbooloo mi nag ñëw di dox ci kaw suuf ngir ñu defaraat suuf nag, jagalaat àdduna bi bañ mën a dundaat. Waaye Isa gis na deret yu bari yi ak néew yu bari yi ak yàq yu bari yi, day daal di jaaxle, ndax mënuñoo dund ci kaw suuf ak melokaan boobu. Mu ñaanaat sunu Borom, sunu Borom daal di wàcc ab taw. Taw boobu bu ñëwee dafa mel ni lu raxasaat àdduna bi, defaraat lu bari lu yàqoon, garab yu bari yu daanu woon, taw boobu daal di koy defaraat ba nga xam ne àdduna bi day mujj nekk àdduna bu jag. Waaye diir boobu meññeef ak gàncax yu bari daal di saxaat ci lu gaaw a gaaw ci coobare sunu Borom. Wax nañ ni àdduna bi nag dana mujj nekk àdduna bu neex. Isa ak jullit yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf danañ dund àdduna bu neex, amaat ay soxna, amaat ay doom. Yàlla nañu Yàlla boole wala mu boole suñuy sët ci jëmm yooyu nga xam ne ñooy ànd ak Isa. Yal na Yàlla dogal loolu. Waaye su boobaa àdduna bi dana neex loolu, ndax wax nañ ne benn pomme wala benn banaana lu mat 10 nit danañ ci lekk ba suur te du jeex, ndax boobaa àdduna bi day naataat lool, fruits yi naat, taw am, lekk yu neex yi mën a ñëwaat, satale yéeg lépp mën a normalaat, àdduna bi jagaat. Su boobaa àdduna bi dina nekkaat àdduna bu neex. Ginnaaw bi nag am na nettali yu bari ñu ci nettali. Incha Allah bu ñuy def histoire mujjug jamono ak bi àdduna di tukki, danañ ci leeralaale nettali yooyu. Mooy wax nañ ne bu demee ba jant bi fi nga xam ne fa lay soowee, maanaam fa lay fenkee mu soowee fa, maanaam jant bi fenkee fi nga xam ne fa lay soowee, loolu màndarga la ne àdduna bi moo ngi bëgg a tukki. Waaye ginnaaw bi daal Seydina Isa ak jullit yooyu dinañ dundaat ci kaw suuf dund gu neex.
Ba Seydina Isaa ni muy génnee àdduna, nga xam ne ngelaw lu sedd lay doon, bu ñëwee lépp luy julli ci kaw suuf day daal di faatu. Su boobaa yéefar yi ak kàccoor yi ak naafeq yi rek ñoo fi des. Noonu la àdduna di tukkee. Lii nag nekkoon histoire Zul Xarnayni, te kenn du wax Zul Xarnayni ba histoire bi jeex te boole woo ci ñaari jëm yooyu nga xam ne bi ko Alxuraan di tudd ñoom la boole, muy Yaajooj ak Maajooj. Kon fii la Zul Xarnayni mujjee, waaye fii la itam ñaari jëmm yooyu, ñaari xeet yu doy waar yooyu mujjee, muy Yaajooj wa Maajooj. Kon ndeke mbokk yi, ñi ëpp sens ci àdduna, ñi gën a texe ci àdduna, ñi gën a nekk ci heureuse, gën a nekk ci bonheur, mooy jullit yi nga xam ne dañoo dëggal di def lu baax, saxoo gëm borom bi, saxoo itam topp ndigalu mag ñu baax ñi, saxoo jàng téere yu baax yi, saxoo jaamu Yàlla, saxoo topp ndigali borom bi ak lépp loo xam ne lu su borom digal la nga di ko def, lu mu tere la nga di ko bàyyi. Ndeke ñooñu ñoo gën a texe, ndax jamono bu fitna ñëwee wala musiba ñëw, ñooñu rek ñooy mucc. Kon histoire bi bëri na loo xam ne mën nañ ko cay def, leeralaale ko ci ay njariñ, waaye lu ci bari dañuy bàyyi ngeen déglu ko, teewlu ko, dégloo ko ak xel, bañ koo dégloo ak xol. Ñu ñaan su borom tabaaraka wa taala defal leen dégg ak topp, te def ci réew mi jàmm, def itam ci umma lislaam bi yépp, fépp fu ab jullit nekk ci àdduna, Yàlla defal ko jàmm. Kon lii lañ leen andiloon. Ñu ñaan leen nag ngeen daw abonné ci sunu plateforme yi, ci sunu réseaux sociaux yi, lu ko tàmbalee ci YouTube bi ak Instagram bi ak itam page Facebook bi ak itam li nga xam ne mooy Twitter bi ba ci TikTok bi, ndax lépp ay njëriñ lañ fay jàllale, muy seen production Islam ca kanam. Kon am na yeneen histoire yu war a ñëw incha Allah. Benn ci histoire bi ñu war a yeggal itam mu nekk histoire bu yéeme lool, nga xam ne man personnellement daf ma marqué, muy histoire Ayoub Zabir bi nga xam ne nit ñi ñoo ko doon sàkku. Kon histoire Ayoub na ngeen ko taaxeerlu, incha Allah dinañ ko topp ba mu jeex moom itam. Ñu ñaan suñu borom defal ñu jàmm te defal leen jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Damay dem bay dugg sama néeg rek, ñu woo ma ne ma kaay, am na benn xale bu ñu rendi fi. Ba bi ñu ko jëlee bay dem, ci la ñu oo papa maamay xale bu góor bi, ci la ko gis, moom moo ñu confirmé ne moom la, ñu ne dañ koo rendi. Wax dëgg Yàlla, ñun metti nañu trop. Man sama jëmmi bopp, man metti na ma.